Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Bon, en fait, man damaa amoon benn cas. Sérieux sax. Sama teg sama buntu nekk.
Waaw, tëjal gaaw, comme cas bu sérieux la, tëjal buntu néeg bi.
D'accord. Man mi man dafa am sama benn xarit boo xamante ne depuis sixième ñooy ànd. Balaa am nañ bac ñu ñaar ñëpp.
Macha Allah.
Daf ma bëggal boppam nag, naar la. Léegi papam day def ay jàng. Ay jàng annuel naar yooyu noonu, comprendre nga, Sacré-Cœur. Léegi ñu demoon fa 2019, première jàng ba ma fa dem 2019. Mu invité ma.
Yow Koura, bàyyil ma kii, man ñoom lu ñu xam nañ def, dama sonn, duma ci sax waxaat, ñëwal.
Ah.
Waa, ñëwal, kii laa xam, sama modératrice bi, waa ñëwal.
D'accord, 2019, première fois may dem ci jàngam. May bési daal ma dem. Papam première fois bu ma gis. Papa xarit, sama xarit bi papam de.
Sa xarit bu jigéen bi nga amandool bag, waa.
Bi ma amandool bag, nga xam ne ñooy ànd depuis sixième, papam.
Waaw.
Mu gis ma ci jàng bi.
Waaw.
Sama xarit bi présenté ma ko, kii sama xarit la, affaire yooyu noonu et tout. Léegi man ba ma gisee papam, réaction bu muy am, ah, ak ni ma doon xoolee ak bu may ñëwee nu muy raayee sama loxo yi et tout, ma xaw a mel ni ku paniqué daal, may ko xaw a paniqué en fait, parce que nit ku am intention am, comment dire ça.
Comportement bu bizarre daal la am, waaw.
Waaw, comportement bu bizarre daal. May xaw a paniqué comme si comme nit bu la bëgg draguer rek nu muy def. Noonu la doon réactionné ak man. Ma tiit nag. Yàlla def man ak moom ñu wéet ci même nekk, man ak sama xarit bi ñoo nekkoon. Ak papam. Rek sama xarit bi, papam def le tout ba sama xarit bi génn néeg bi. Xam nga da koo yónni woon, je waaw, da koo yónni woon, je pense. Mu génn néeg bi, ba mu génnee papam commencé présentation: sama doom, bàyyi ci jaam, affaire yooyu noonu. Diw doon na ma wax say wax. Doon na ma wax ni ñu koy jàppalee et tout. Bàyyi ci jaam, nekk di wax daal, expliquer affaire yooyu noonu. Foo dëkk? Ma wax ko fi ma dëkk. Sa turu papa, sa turu yaay, loolu noonu yëpp ma wax ko. Ok, léegi mu jël sama numéro, mu ne ma jox ma sa numéro. Ma ne ko: ah papa, loolu noonu pour lan? Baa woon. Mu ne mais yow sama doom nga, man comme ni ma jàppee sama doom bii, man noonu laa la jàppee. Yaakaar naa am naa droit yor sa numéro. Ma ne ko ok, ma jox ko sama numéro. Léegi si guddi gi may bés ci ay 2 heures du matin, 3 heures du matin, jàng yi jeex. Léegi ma war a ñibbi, fekk papa mu ngi yor oto, ma war a ñibbi. Ma wër foofu noonu taxi et tout. Ku ma waxal rek day seeral paas parce que boobu guddi na. Seeral paas et tout. Rek papa proposé ma, nee ma kaay ñu dem ma yóbbu la nga ñibbi. Ma ne ko ok. Fekk boobu maa ngi hésité nag. Ma ne ko ok, am problème. Léegi mu yóbbu ma, mu déposé ma. Ba avant may àgg suñu kër, ma woo sama mag bu jigéen bi. Dama ko woo woo ba sonn. Ubbi jëlul. Fekk man ak sama mag bu jigéen ak sama mag bu góor kese dëkk nag. Sama yaay dafa voyage ak sama papa aussi. Ma woo ko, woo ko, woo ko ba sonn, jëlul. Ma woo sama mag bu góor, sama mag bu góor moom hôtel Teeru ba lay liggéey. Ma woo ko moom tamit, moom dafa nekkoon service guddi. Ma woo ko moom tamit, jëlul. Boobu.
Sotel lu woote yeeg yooyu. Lu xew, sama xarit? Yaa ngi ñuy togg, lu xew?
Non, il faut ma jox le détail yooyu noonu pour nga mën a ko, parce que cas bi dafa critique. Maay bi dama lay woo fan yi yëpp pour nga pour expliquer la ko nga jox.
Nee na foog mu togg suñu xel yi de.
Ni ko gisee.
Ragaluñu loolu, ñëwal, waaw.
Parce que damay bañ, parce que man damay bañ faute bi ñu ne man la. Ndax li xew après moo tax. Léegi après ma woo leen ñooñu ñooñu yëpp, jotuma leen. Paa bi nee ma est-ce que doo ñëw nga
Buso nee na ko waa léegi togg ñu aka bëgg kaa ñëwal, waa.
Paa bi nee ma est-ce que léegi.
Non, il faut yenn saay nag dee leen déglu tuuti nag, arrêté leen kii, dañoo bëgg a xam suite bi. Ñëwal ma chérie, waxal.
Ok, mu proposé ma, nee ma comme que yaa ngi leen di woo ñoom ñëpp, jëluñu. Ñëwal nga fanaan sama appartement bu suba. Ma nekk appartement bu la? Mu ne ma le dara du xew.
Ma dama laa proposé donc nga ñëw nga fanaan sama appartement, boo bëggee ma génn sama néeg, man ma dem fanaan ci beneen néeg, parce que deux chambres salon laa yor. Ma ne ko: ah papa, loolu est-ce que wóor na? Ma ne ko tey nga maa yóbbu sama kër xarit bi fu mu nekk. Comme jàng yi fu mu amoon. Ma ne ko yóbbu ma foofu ma fanaan foofu noonu, jarul ñuy dem ba sa appartement. Mu ne ma non non, mu insisté, insisté, insisté ba sonn. Xam nga rek neex laa mi affaire yooyu noonu et tout. Man tamit ma cédé, ma accepté. May bi mu yóbbu ma appartement woon. Comme ni ma ko promettre rek. Jox na ma benn néeg ma tëdd. Fekk boobu 3 heures du matin mu ngi jox ay 4 heures du matin. Mu jékki-jékki saa rek ñëw. Fëgg sama néeg. Xiifoo, soxla ko dara? Ma ne ko déedéet. Ah, c'est sûr? Ma ne ma déedéet, ma ne ko déedéet. Fekk boobu maa ngi tiit. Léegi mu ne ma bëgguma wéttali la ñu seetaan film Netflix tuuti. Ma ne ko non non, garaawul, man instant bi damaa gimmeetu te instant bi man, pour te dire la vérité, man instant bi man damaa tiit parce que lii du sama habitude. Maa ngi ci paa bi jékki-jékki saa rek ubbi buntu bi. Néeg bi dama ko buntu bi dama ko kale woon tuuti de. Parce que bëgguma woon mu dugg. Mu jékki-jékki saa rek ubbi buntu bi. Ma ne ko: papa, looy def nii?
Déggal nu.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ma ne ko: papa, looy def nii? May bis bul ma juge, xam naa ne doo juge, mais quand même.
Ku la jugé ma bloqué ko. Yow instant yi ñëpp a ngi nelaw ndax yow rek la ñuy déglu. Yaa ngi ñuy togg lu am jom. Ñëwal ci cas bi, ma chérie, di nga wàcc de.
May des franchement nag, léegi après mu commencé convaincre ma ba dugg. Ci néeg affaire yooyu noonu, li jot a lu war a xew xew.
Lu war a xew foofu, ma chérie? Yow nag gis nga bu ma la xëtee, yow sa dënn bi ci suuf nga koy jeexee. Yow kii mu xaw ma ci dara laa ma dama faa nekkoon. C'est vrai que topp naa la ba foofu, mais xaw ma suite bi. Doo wax suite bi. Yow mën ngaa togg suñu xel yi, ñu toog fii nelaw nañ fi, yeewu fi, óbbali fi, lu ne def naa ko fi, ragaju naa fi, aj naa samay bët, wàccee naa ko, lu ne def naa ko. Xaw tuuti ma dee fi ma toog nii, nga ne yow doo dugg ci kaar eh.
Waaw, dégg ma rek.
Lépp kii moo ko xëtee léegi mu dee, waaw.
Léegi mu togg sama xel mi et tout, commencé di ma dalal. Di ma rassuré. Dafa waxoon ne ñu toog seetaan ay film ak yooyu noonu, ñu toog seetaan film, maa ngi fi mu commencé di ma raay. Fekk maa ngi tiit bay bëgg a dee. Benn instant ma ne ko damaa bëgg dem ci douche bi, damay saw. Ma dugg ci douche bi, yóbbu sama téléphone, ma insisté woo sama mag bi, woo ko, woo ko, woo ko, woo ba sonn. Jël yaa ngi ma génnaat. Ba ma génnaatee fekk sama téléphone aussi mu ngi vide. Ma ne ko yoroo chargeur te moo gën a.
Eh ma chérie, loolu intéressé wu ñu. Ba ngeen duggee ci néeg bi lu xew laa wax. Li ngay wax ni yëpp dara intéressé wu ñu ci.
D'accord.
Ah.
Léegi xool.
Sérieusement?
Affaire yooyu toog sama xel mi, affaire yooyu commencé di ma raay et tout. J'avoue, dafa nekk koo xamante ne pas bu jantal nag, ku boo koo xamante ne nekk trop yaa ngi dégg.
Waaw.
Après nag voilà, sama yaram commencé tàng. Tamit mu Allahu akbar. Li jot a xew may dëkk xew.
Dama ne la li jot a xew xam nga li xew, xam ñun xamuñu dara li xew ndax nekkuñu. Ma chérie, boo waxul naa la bloqué de.
Voilà, ko soppante bi am léegi. Loolu bëggoon xam.
Daa ñëw rek soq la nii. Kii xanaa yoroxlaan la yow, xanaa ba yoru baraxlu nga judd yow.
Daa ñëw rek.
Kii bu ma ko mbéjee.
Mooy lan?
Daa ñëw rek tëji say tànk rek daa di dugal awra.
Non, may bis nag loolu noonu ak argumentation yi noonu nag di bind yooyu di dégg ma naan bind.
Kon de gis nga fii boo fi tëb yow boo fi joxaatee détail naa dugg ci téléphone naa la xëdd yow ba nga normal. Ba nga joxewaat fi beneen détail rek comme soqante bi da koo zirik waa nañ ko zirik togg nañu ba fii léegi mu daa ngeen daal di soqante léegi lu xew.
Léegi daal waaw ñu def li ñuy def ba pare.
Waaw.
Ba pare nag regretté jooy def temps lu nekk regretté affaire yooyu et tout mu rassuré ma.
Yow yaa jooy yow.
Waaw. Franchement parler.
Ok.
Jooy naa def naa lu nekk affaire yooyu noonu.
Waaw.
Après mu rassuré ma. Léegi